Wax si alors, honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Ñu gis ne kon, comme ni ko Sénégal yëpp nemmee ko, def nañu constat bi, ñu bëri di ko qualifier sax de naufrage de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ban lecture ngay def ci élection locale yi ak résultat yi mu génneegum?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Malheureusement nag nekkuma, xawma exactement ñan ñoo nekk foofu, mais en tout cas maa ngi leen di nuyu bu baax. Di aussi féliciter bu baax a baax a baax la population sénégalaise si véritablement vote bi nga xamante ne am na démb, nga xamante ne def nañ ko en masse, def nañ ko ci fulla, def nañ ko ci fayda, def nañ ko aussi malgré énormément de moyens yi nga xamante ne def nañ ko ci biir dëkk dëkkaat yi, gox goxaat yi, loo xamante ne mënoon na sax tabax ay hôpitaux, mënoon na def ay leneen ak leneen. Waaye peut-être dañu foogoon rek ne nawoon fawoon lay doon, maanaam fii ak yaa ngi génne ay xaalis di ko jox askan bi rek, li ko bëgg di nga ko am. Loolu nag amatul léegi. Loolu tey gis nañ ne mooy satisfaction bu mag bu ñu am, mooy population yi looy mënti indi it dinañ ko jël, waaye suñu demee ba si bañ gàcc gi, lu ñu war a def ñu def ko. Donc déjà maturité démocratique boobu mooy enseignement bu mag bi nga xamante ne gis nañ ko ci élection yi. Beneen bi mooy soo xoolee président Macky Sall, boobu ba léegi mu ngi bàyyi le doute ci troisième mandat bi. Soo waxee troisième mandat, mu naan la nii oui, nii non, ñii naan la ah, mun naam mu def ko, mun naam du ko def. Je pense que définitivement jox nañ ko signal fort à travers ces élections, mu xam ne mbirum troisième mandat moom na ko teg ci suuf, te xam ne constitution bi lu mu ko may mooy mu def deux mandats. 2024 la war a jeexal, 2024 mu organiser ay élections daal di dem. Donc je pense que loolu mooy enseignement yu mag a mag yoo xam ne ñu ngi ko fii tiré. En dehors de ça, ñu ngi féliciter vraiment ñëpp ñoo xamante ne am nañ fi victoire, di encourager ay aussi candidats de l'opposition yoo xamante ne ay jàmbaar lañu, bien que gañewuñu, mais seeni gox liggéey nañ fa liggéey bu am solo, mais Yàlla def na jëluñu ndam. Di espérer rek que résultat yi dina permettre ñu am dans les localités des maires yoo xam ne day wute ak maires yi ñuy faral di gis, nga xam ne lu leen di intéressé rek mooy ñu remplir seeni poche, seen mbir gën a baax, mais ñooñu ñu taxaw taxawuwaay boo xamante ne askan bi dinañ ci gis seen bopp. Loolu ñu ngi koy ñaan te ñu ngi koy espérer vraiment, parce que gis nañ génération maire yoo xam ne ay jeunes lañu, te jàpp nañ ne incha Allah li war ci askan bi dañ ko def.
Ayca, est-ce que mën nañu xaar ay retrouvailles? Ndax dañu jëm ci ay élection législative yaa ngi taxaw, locale yi mi ngi taxaw, retrouvailles Yewwi Askan Wi, Gëm Sa Bopp, mais également Wàllu, Parti démocratique sénégalais, Agir, ndax loolu mën nañ ko xaar?
Waaw, xam nga ñun ñëpp dañu bokk benn boor muy opposition. Ñun ñëpp dañu jàkkaarloo kenn muy le pouvoir, la coalition au pouvoir. Loolu musul doon lu exclure, musul doon luy war a mën a exclure. Mooy li may wax tout le temps rek, soit day dem dañ koy defee façon boo xamante ne nit ñi dinañ mën a bokk adhérer, wala mu bañ a doon façon boobu. Ku su ne tamit day jël ay responsabilités am si boobaa. Mais li am solo aujourd'hui mooy à chaque fois que élection ñëw, ñu xool lu gën ñu def ko pour askan bi, pas pour Massamba wala pour Mademba, mais pour askan bi. Et je pense que loolu dañ koy xaar toujours si ñoo xamante ne fu ñu toll à l'instant T, mun nañ jàpp ne que am nañu rôle boobu, war nañ ko mën a jouer. Et loolu toujours day am au sein de l'opposition, ñoom ñoo war a jouer rôle bu mel noonu. Mais encore une fois, bu ñu ragal aussi ci opposition mu am ay divergence, mu am ay contradiction, maanaam ñii jàppee nii la ñu war a gérer, ñii jàpp ne nee la ñu war a gérer. Loolu aussi bu ñu ko ragal, parce que loolu mooy démocratie. Même su dee votel nañu nii, bàyyi nañu ñële, mun nañ suba tamit votel ñee, bàyyi ñële, et cetera. Mais il faut que population yi ñu am possibilité de choisir, maanaam ñu bañ a am rek benn façon bu ñuy gisee, ñu mën a gis ne ah, kii de yàpp nañ ne suñ ko votelee dina am lu mu indil askan bi, ah, kii de nu muy defee xalaatuma ne noonu lu baax la. Loolu lu baax la ci démocratie. Mais encore une fois, su dee daje mën na am, loolu lu ñuy xool la, waxtaanee ko. Su mënul am it, population yi dinañ leen jox possibilité ñu choisir ñuy bëgg a tànn. Loolu mooy démocratie. Su boobaa ñi mën ko respecter.
Alors ñu gis ci élection yi, mu nekk peut-être dernière question bi, ay kàngam yu ñu ràññee woon ci arène politique bi, ñoom ñëpp dañoo nërmeelu. Ku ci mel ni Idrissa Seck, moom ñuy jël exemple ci Thiès, dafa mel ni la mu amoon doole foofu daf ko fa ñàkk.
Waaw, mooy li ma wax rek, aujourd'hui il y a une maturité démocratique. Population yi dañuy xool, apprécier par rapport ak nu ñu bëggee ñu yor seen gox goxaat. Am na ñu fi tegoon boobu ba léegi, mu am lu taxoon nañu tegoon leen fi, muy mérite aussi ak loo fi mënti wax. Tey ñu gis ne am na ñeneen ñu war a jël seen place. Loolu mooy démocratie. Et je pense que ne tey moo tax satisfaction bu mag bi mooy loolu. Cette maturité là daf ñuy encourager ñun en tant que acteur politique, parce que dafa metti trop ngay def politique, nekk ci say principe, kenn xamewula lu ñaaw, fonk sa li ngay def, fonk sa réew, di liggéeyal sa réew tous les jours, di jël ay sacrifice. Dafa metti trop nga jàkkaarloo kenn rek parce que am na xaalis wala parce que féete na nguur rek, mu ñëw rek, nit ñi votel ko noonu. Loolu dafa yàgg a metti ci ñuy nekk ci politique te am ay valeurs yu ñuy véhiculer. Donc jàpp naa ne tey le fait que population yi ñu mën a tànn kenn ba benn moment ñu ne déedéet, léegi nag keneen la ñuy tànn, loolu ñun daf ñuy encourager bu baax a baax a baax. Day tax ba ñu xam ne li am solo rek mooy gëm-gëm bu ñu am, conviction yu ñu am, te loolu la population yi war a àtte si ñu ñëpp ñuy acteur politique, mooy kan moo pare pour gérer réew, kan moo pare pour gérer suñuy gox, kan moo am yaqin bi, kan moo am intégrité bi, morale bi. Loolu dafa am solo et je pense que foofu la ñu jëm, foofu la ñu jëm. Et loolu encouragement la bu baax a baax pour acteurs politiques yi, encouragement la bu baax a baax ñoo xamante ne dañuy rester droit dans leur botte. Et loolu dañ siy féliciter bu baax ba population sénégalaise.
Merci Thierno Bocoum, ñu koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf, ñu koy jaajëf bu baax ci disponibilité bi. Ñu leen xamal ne kon ci kanam tuuti dinañ jokkoo Abdourahmane Diallo sa Ziguinchor, ñu xam foofu tendance yi, donte ñu si bëri am nañ résultat yi, mais bon, ñu xam fu mu nekk nii, évolution bi fu mu toll. Di leen waxal ne it kon waa coalition Benno Bokk Yaakaar dinañ amal seen janoox taskatu xibaar yi tey ji, Pape Assane, bu 17h jotee sa seen siège bu nekk ca Mermoz. Mais également waa mission d'observation électorale bu société civile bi dinañ amal benn point de presse 16h sa l'hôpital, sa benn hôtel bu nekk de la place. Voilà, ñu fës ne ñoom it def le point ndax si déroulement li nga xam ne moom mooy élection yi. Ci kanam tuuti soit dañuy am Abdourahmane Diallo wala ñu am le ministre Abdoulaye Seydou Sow ca Kaffrine, ñu jéem a xam tendance bi du bëri. Da nga tolloon fa am solo.
Waaw.
Mu jëm ci El Hadji Ahmed Aïdara.
Exact.
Ndamam foofee sa Alioune Sall, ñëpp yaakaaroon ne daan Alioune Sall dana jafe.
Oui, du si saway Ahmed ndaanaan la. Xam nga léeg-léeg li ñu naan gis ab taas ak ab kopp ba tege nga naan c'est que en fait di ko boo ko jéemee sax ñaaw ci xare bi. Ahmed ndaanaan la, ala ab ndaanaan.